Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Amaani halaa maahin maal absa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi jël suñu nuyoo di ko teg ci suñu sang bi toog.
Nee nañ mi ngi jël nuyoom di ko teg ci loxob sunu sang bi toog di sëñ Mamor Mbàkke ibnu sëñ Fallu.
Teg ko ci xalif général sëñ Mountakha.
Mu jël nuyoo boobu teg ko ci loxob xalifa général des Mourides Cheikh Mahamadul Muntaqa.
Waa kër Sëñ Tuubaa yëpp.
Ak waa kër sëñ Touba gi yépp.
Li ñu fi indi nag.
Nee na li nu fi indi nag.
Ab soññee la rek.
Ab soññee la rek.
Dañ ñu invité.
Dañoo invité.
Ne woon nañ sax dañ ko gàntal.
Nee woon nañ sax nan ko gàntal.
Ndax ngistal bi lañ ci doon daw.
Ndax liñ ci doon bañ mooy ngistal gi.
Sëñ Youssou Diop.
Sëñ Youssou Diop.
Dafa nekk koo xam ne.
Dafa nekk koo xam ni.
Ci màggalu sëñ Mamor bii la ñu daje.
Nee na ci màggalu sëñ Mamor Sam mu sëñ Fàllu la dajeeg Youssou Diop.
Nee na bi ma déggee ma wax mu ne ab taalibe la.
Nee na bi mu déggee kàddu monsieur le ministre mu ne kii yëkkati kàddu de ab taalibe sëñ Touba la.
Mu ñëw Dakar fekk ma fa.
Mu ñëw Dakar fekk ma fa.
Wax ma liggéey.
Wax ma liggéeyu kër sëñ Touba gi.
Ma ne ko incha allah ñoo koy bokk liggéey ko.
Ma ne ko incha allahu ñooy bokk kër gi liggéey ko.
Sëñ Youssou Pastefam.
Sëñ Youssou Diop Pastéefam.
Ci soññ ñu ñun.
Ngir soññ ñu ñun.
Ñu jël suñu alal def ci.
Ñu jël suñu alal def ko ci kër sëñ Touba gi.
Loolu doon na.
Loolu doon na.
Ci ñun.
Ci ñun.
Aw tawféex boo xam ne mënuñu koo fay.
Aw tawféex boo xam ni mënuñu koo fay.
Ngir képp koo xam ne jullit la sax.
Ndax képp koo xam ne jullit nga sax.
Am nga njukkeel Serigne Touba.
Ameel nga njukkal Serigne Touba.
Ba liggéeyam fu ñu ko taxawal.
Ba fépp foo xam ne taxawal nañ fa liggéeyam Serigne Touba bii.
War nga fa def sa ñaq.
War nga faa def sa ñaq.
Wala sa alal.
Wala sa alal.
Sëñ Touba jar na ko.
Serigne Touba jar na ko.
Ndax sëñ Touba daf ñoo gën a gore.
Ndax kat sëñ Touba danoo gën a gore.
Dafa def exil 8 ans.
Sëñ Touba dafa def exil 8 ans.
Bàyyi njabootam.
Bàyyi njabootam.
Bàyyi dëkkam Touba.
Bàyyi dëkkam Touba.
Tubaab bi yóbbu ko.
Tubaab bi yóbbu ko.
Façon tartar bu nekk mu teg ko.
Façon tartar bu nekk tubaab bi teg ko ko.
Bëggoon ko faagaagal.
Bëggoon koo faagaagal.
Ba Yàlla teggi ko natt bi.
Ba Yàlla su borom teggil ko natt bi.
Ca Gabon.
Ca Gabon.
Mu laaj ko lan nga bëgg ñu fay la ko natt.
Yàlla laaj ko ni ko nag loo bëggee ñu fayee la ko yow sëñ Touba.
Mu ne ijxarlu rujooxi ilaa xawmi sahaadatana wal takfinal yowma jamxil xalq niiraan.
Ni ij'al ruju'i ila qawmi sahadatana wa takfina yawma jami xalqi niiraana.
Lépp loo xam ne rote na.
Lépp loo xam ne rotee na.
Ci tukki bii ma tukki woon.
Ci tukki bii ma tukki woon.
Joxal ma ko moom peuple.
Joxal ma ko moom peuple.
Joxal ma ko waa Sénégal.
Joxal ma ko waa Sénégal.
Xanaa xéewal yooyu la ñu nekk ba léegi.
Nee na defe naa ni xéewal yooyu ca la nekk ba léegi.
Kon sëñ Touba moo ñu gën a gore.
Kon sëñ Touba moo nu gën a gore.
Ndax la mun naroon a am ci peyu bi Yàlla.
Ndax la mu naroon a am ci payug Yàlla.
Ci coono bi mu daj yëpp.
Ci coono bi mu daj yëpp.
Ñun la ko baaxee waa Sénégal.
Ñun ñii la ko baaxee ñun waa Sénégal.
Su loolu amee nag.
Su loolu amee nag.
Yaakaar naa ne kuy jullit Sénégal.
Yaakaar naa ne kuy jullit ci Sénégal gii.
Rawatina murid yi.
Rawatina murid yi.
Ñu woote liggéeyu Serigne Touba.
Ñu woote liggéeyub Serigne Touba.
Loo am lu mu néew néew waroo ko xeeb.
Loo am lu mu néew néew waroo koo xeeb.
Dugal ko ci liggéey.
Dugal ko ci biir liggéeyub Serigne Touba gi.
Loolu rek ñu fi indi.
Loolu rek moo nu fi indi woon.
Ñu soññ suñu bopp.
Soññ suñu bopp.
Soññ taalibe yi.
Di soññ taalibe yi.
Dañuy wax ne amuñu kudul.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Wala hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim.
Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, dafa mel ni mënoon nanoo tàllal loxo yi rekk ñaan, waaye nag ñii ko Jibril waxee léegi rek, ku la yónni moom ak nga fekkee lu baree baree bari war nga caa sànni ay kàddu. Bég nañ lool nag ci taxawaay bi ak pas-pas bi. Di leen xamal ni bu nu waxee waxal nan sëñ Muntaxa ak mbooleem yoonu murid yépp. Mbis bi biñ koy tàmbali di première pierre ba ñu di ko jullee tey, lépp dara umpuma ci. Kon nag mbooleem ñi nga xam ne dañoo jàppan ci liggéey bi, la ko dale ca tàmbali ba ba fii nu toll, war nañu leen a sant. Ndax ñu gën a góorgóorlu, gën a dolli pas-pas. Di nuyu itam maag ñi ma fi fekk ak ñi ànd ak man ñëpp, noo bokk nuyoo bi. Sëñ Moustapha Boussa ngi ñuy toog, Sëriñ Guédé Mbacké mi ngi foon ak Sëriñ Saliou moom sëñ Mourtada, noo bokk, dégg nga, maanaam julli bi ak imam moom sëñ Modou Mbacké. Ñu ngi nuyu monsieur le ministre Arona Ndofène Diouf, sama xarit la. Li nga ko waxee itam taalibe la, wax dëgg Yàlla, xamante nañ bu yàgg yàgg. Booba ma nga États-Unis d'Amérique, nekk fa, dégg nga, professeur ci université foofee. Liggéey bi nag, maanaam li ci ëpp solo mooy buñ ci gis suñ bopp. Liggéeyal Serigne Touba bu ci, dégg nga, maanaam xuloo wala ŋaayoo amee rek, am na ca intérêt ci biir, te intérêt ba biñ ciy séentu ëllëg moo war a ëpp doole lépp. Ndax sëñ bi de nee na: inna lazina saara'u li xidmati falahumu diyaaru wastal jannati. Ñi nga xam ne dañu, bu ñu nee dañ may liggéeyal, ñu bàyyi la ñuy def, ñu ko daw dem ca liggéey ba, nañu xam ni seeni kër nga ca digg àjjana. Fii nag nan fi am loon mos rek, waaye lan gën a bëgg lépp lépp ëllëg mooy dem àjjana. Leneen li ci des itam, sëñ Tuubaa nee na ku may liggéeyal ku ne danaa la gàddul pajuk aajo. Ndax sëñ bee ko waxal boppam, wax di xawaaija lasina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu. Kon nag nan gën a góorgóorlu bu baax a baax, xam ne liggéey bi, jumaa ji des na ba tey sax, ndax étanchéité boobu ñu wax, gis naa gaa yi li ñuy joxe, joxe bi bariwul. Liggéeyal sëñ Tuubaa jaayante la. Boo ko defalee li nga man, mu defal la loo mënut. Boo ko la defalee loo mënut nag, mu defal la loola jomb. Rekk waay, buñ gis suñ bopp ci li ñuy def, te nan gën a góorgóorlu, xam li tax Yàlla bindu nu, nu ban koo fàtte, mooy lii ci suñ ginnaaw rek. Wa'budu llaaha wala tusriku bihi shay'an. Bu ko defee, bu ñu amee ay waajur, wa bil waalidayni ihsaanan. Kon nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax, te xam ni laps de temps dong lañ fi def fii ci àddina. Tey na ngeen xam ni man amila saalihan fa li nafsi, waaye nag wa man asaa it fa alayha. Ku def lu baax sa bopp nga ko defal, waaye ku def lu bon it nag nga xam ni sa bopp nga ko defal. Ndax yowmal xiyaam kat, Yàlla dañu wajadu ma amilu xaadiran wala yaslimu rabbuka ahada. Lépp li ngeen xam ni da ngeen ko jëfan, da ngeen ko fekk mu toog ci seen kanam, ngeen di ko xool, ndax Yàlla du tooñ kenn. Kon nag boddi konte beeg, xuloo beeg, ŋaayoo beeg, lépp loolu jëru ko fa. Ndax koo fi gis muy dem rek, laps de temps la fi def. Liggéey bii bi ñu ko tàmbalee, am na ñu bari ñu àndoon ak ñoom te gisatu ci kenn. Kon nag nañuy xalaat ñooñu, di leen ñaanal, te xam ni fa ñu nekk kat léegi danañ leen fa fekki, bala yàgg yàgg dañ leen fay fekki. Kenn du ñaan naan Yàlla naa dee tey wala leneen, gudd fan ni ñaan ñun ñëpp. Waaye nag laa yastaaxiruuna saatan wala yastaqdimuun, buñ ko fàtte. Dig bi moom bu ñëwee rek day am. Kon nag réew mi nag bari na ay yëngu-yëngu ak yëpp, waaye nan ko dalal. Man de yaakaar naa ne liñ fi jàng ci alquran, di ko fi jàng ci ay xasida ak yu demee noonu, jàmm rek moo fi mën a am. Kon nag ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu àq ñëpp it nag. Luñ ci juum daal, xamal ni doomu aadama, al insaan laysa ma'suum min al xata. Waaw, doomu aadama day juum, waaye li ma yéene saa bopp daal laa yéene ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.